Oh boy, got so hot I forgot what I should have thought of before. Sure ain't easy for you to let go of the rules, 'cause that's so much fun. Are you loving it, feeling it? Touch me, are you in it? Don't see what you see, but typical. Messing around with it, mix it up, go with it, flow with it, please let it go. Oh no, think I did it again. I said a few things that I shouldn't have done.
تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من الحاجات وتطهرنا بها من جميع الآفات والتفات وتقضي بها السيئات غير موت. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنت الرحيم الصمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان، اكفي البلاء وجملة الوباء وسق إلى الأعداء كل داء، يسر لهم به الذي تيسر فكل ما سر وصليا على النبي وسلم واقض حاجات كل. يا رب نجنا من الشيطان وجولة الجيران والسلطان وكل ناس على العقول وسالم وحابل الأسود وتاريخ طرق التدبير وكل تلميذ وسل بليد فبدعاء يصرف البلاء وبرجائه يجود الأتاي. أنت رحيم الصمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان، اكفي البلاء وجملة الوباء وسق إلى الأعداء كل داء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Yal na Yàlla def jàmm day Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
Yàlla may ñu ko di remercier suñu marraines yi nga xam ne ñoom ñoo fas yéene jàppale ñu ànd ak ñun ci bis bi, muy madame Ramatoulaye Diouf. Ngeen tàccu leen, s'il vous plaît. Madame Ndeye Anta Diop, madame Khoudia Lay Sow, Khadijatou Bey, Aminata Kane. Voilà, di remercier aussi suñu panélistes yi, madame Keita et son équipe, di leen jaajëfal bu baax seen disponibilité. Tey ñu ngi war a wax ci entrepreneuriat féminin, di laan ngeen teewlu ko bu baax, ndax yaakaar naa ne ñun suñu bëbët mooy ñun ñëpp buñ génnee ñu mën ci jàng lu bari, te jàng rek moo ñu fi indee. Sans autant tarder, dañuy jàll ci programme bi. Tout d'abord, ouverture la ñuy def. Présentation sera faite par Mati Diop Keita, qui est notre secrétaire général. Ensuite va s'en suivre le panel qui sera animé par Madame Keita et son équipe. Après, on aura deux discours de deux de nos marraines. Après cela, on aura un poème en wolof. Et après cela aussi, on fera deux autres discours de deux marraines. Notre présidente de l'Amicale des élèves étudiants de Malika va faire un discours, Fatou Diop. Puis on aura un poème qui sera fait en français. Après, la présidente du mouvement des femmes leaders de Malika prendra parole. Et enfin, nous aurons remise des diplômes. On procédera à la remise des diplômes pour les personnes qui nous ont soutenus dans les démarches et dans tout ce qui suit à la réussite de cette cérémonie. Merci beaucoup. Nous allons passer la parole à Mati Top Keita pour faire la présentation de notre mouvement.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant, di leen jaajëfal bu baax, di am mbégte ak contentement ci daje bi tey, di jégalu aussi ci retard bi, di leen baalu àq bu baax, di am mbégte ak contentement ñu daje tey suñu journée, ñu koy wax journée d'ouverture. Journée d'ouverture lan? Femme leader de Malika. Bu ñu nee femme leader de Malika nag, ñun ñëpp la ñuy waxal, ñun suñu rakk yi ak suñu yaay yi, parce que mënuñoo, parce que ku ne femme leader, kii di leader di développement, te ku ne développement ne innovation, ne révolution aussi, te ku ne innovation ne création, te ku ne création ne leader. Kon moo tax ñu ne femme leader de Malika. Te ñun ndaw yi kese mënuñoo dem, foog ñu jiital ci suñu yaay yi, parce que comme nu ko Olof di waxee, peccum liir bu neexee ndey jaatee ca mbagg ba, te xale yaayam d'abord. Moo tax tey tamit ñu ne mënuñoo def suñu journée sans pour autant suñu yaay yi teew. Di leen jaajëfal bu baax, di leen wax tamit ngeen tàccul ñu suñu yaay yi bu baax a baax, parce que defe naa ni su ñoom la ñuy roy moo tax tey ñu daje fii, parce que ñoom tamit liggéey nañ loo xamante ni ci Malika. Ñun il est temps ñu jël relève bi, te defe naa ne ci kanam incha Allah présidente bi Fatou Touré dina ci ñëw. Man may Mati Keita, secrétaire général de FLM, femme leader de Malika. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax. Ñu nar a am tey suñu thème muy entrepreneuriat féminine.
Ku ne entrepreneuriat féminin nag, comme ni ma ko waxee sànq, dina wax ci naka la jigéen mën a def ba mën a sukkaliku dans tous les domaines. Loolu tamit dañuy arrière ci innovation, parce que innovation mooy créer. À chaque fois dañoo gis ni góor ñi ñooy créer di def lu tout, ñu nekk ci ginnaaw rek. Pourquoi pas ñun tamit ñu jéem a créer loo xamante ni suñu góor yi mën nañ ko, ñoo ngi koy def, ñun tamit ñu taxaw ci seen kanam di defandoo en même temps que ñoom. Fu ñu taxaw, ñun tamit ñu taxaw fa. Defe naa ni loolu bokk na ci objectifu lu tax ñu taxaw fii, ñu toog fii tey di woo ñëpp nag ñu ñëw àndandoo, jàppandoo, doon benn, parce que femme la ñu wax, muy xale bi, muy man, muy keneen, ñun ñëpp ay femme lañ. Te ku ne développement wu réew ne xale ak jigéen, te ñun ay xale lañ, ay jigéen lañ. Kon ñun développement bi su ñun la war a commencer, ñun ñoo ko war a yor. Kon ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw. Ku fi jógee nga am sa kii beneen jigéen boo xamante ni gis nga ko fi, incha Allah les portes sont grandement ouvertes, ñu ñëw àndandoo pour le développement de Malika. Bañ a guddal, pour ñu bañ a guddal, ñu ngi jox kàddu bi suñu panélistes yi xam ne ñooy représentant des juristes femmes sénégalaises, AJS. Defe naa ni ñëpp xam nañ ko. Ñu ngi jox parole bi nag suñu parole juriste yi, di leen wax dalalee nag jàmm.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di nuyu ku ci nekk ci sa tur, ci sa sant. Tàmbalee ko nag ci sunu imam bi ñu defal ñaan, muy sunu tonton Goro Xuma. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la ziar. Ñu ngi nuyu mesdames les marraines, teg ko ci loxo sama sœur madame Aminata Kane. Ñu ngi nuyu également madame la présidente Ayam, sama doom, di nuyu les collaboratrices ñi ma àndal, di nuyu les femmes leaders, sunu doom yi ak ñun ñii ak képp ku nekk ci public bi, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi nuyu képp kuy jigéen fii ci place bi toog, di nuyu sunu doom yu jigéen yi, di nuyu ñëpp, sunu doom yu góor yi ñu ngi leen di nuyu, fàttewuñu kenn. Di wax nag maa ngi tudd Ndeye Anta Diop, madame Keita, parajuriste AJS, toogal fii les femmes juristes sénégalaises, àndi ceek sama yaay booy bi muy bàjjan Yacine Mal. Gëm naa ne ñëpp xam nañ ko, ñi ko xamul it bariwul. Moom it daf fi toogal AJS, ànd ak sama jigéen bi soxna Khady Sall. AJS nag benn kuréel buy wax ci àq ak yelleefu jigéen ñi, xale yu jigéen ñi ak ndaw ñi. Loolu mooy AJS. Ñun ñoo leen fi toogal, di leen nuyu de passage à travers sa présidente d'honneur madame Fanta Gueye Ndiaye, di leen nuyu à travers la présidente en exercice madame Abibatou Diallo. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Su ko defee tey dañuy waxtaan ci thème bi. Thème bi mooy entrepreneuriat féminin. Entrepreneuriat féminin nag, soo ko déggee, soo déggee entrepreneuriat rek, sa xel war a dem ci entreprendre, sa xel war a dem ci entrepreneur. Entreprendre maanaam mooy activer, créer, dugal sa loxo ci benn mbir pour mu dem kanam. Entrepreneur, entrepreneuse mooy doomu aadama bi dugal loxoom ci mbir mi pour mu dem. Maanaam moo xam activité la, moo xam leneen la, mais lépp lu mu dugal rek ci wàllu koom la pour mu dem. Ñaar yooyu nga boole ko nag ma nekk entrepreneuriat féminin, maanaam benn mbir bi nga xam ne soo ci dugalee sa loxo day dem, soo ci dugalee sa loxo day am koom. Kuréel bi nga xam ne soo ci dugalee sa loxo rek day yokk koom. Créer l'entreprise, création d'entreprise, loolu mooy entrepreneuriat féminin. Jëmale ko nag ci jigéen ñi, féminin. Su ko defee nag ñu ne ci jigéen ñi, jigéen mën naa la wax ni ñëpp ñi xamul lan mooy jigéen bariwul, wala ñi ko xam ñëpp xam nañ ko. Jigéen dafa mel ni tey jii sama naataango bi ak sama doom ji, Gis nga mbind bi bokkul, kii mooy jigéen, kii mooy góor. Kon nag mbir bi nga xam ne danga koy teg ci mbir, nga dugal ci sa loxo pour mu dem ci wàllu jigéen, loolu mooy entrepreneuriat féminin. Très bien. Jigéen nag moo xam fii ci àdduna, Afrique, ñun Afrique la ñu nekk, ba Sénégal, Sénégal laay waxal, ñépp xam nañu taxawaayu jigéen. Jigéen mooy ki nga xam ni lépp lu mu dugal loxoom mu mucc ayib, fépp fu mu nekk ñu gis fa njariñ, fu mu nekkul ñu xam ne fii jigéen nekku fi. Supposons que tey fii ci salle bi jigéen su fi nekkul woon, dinañ xam ni moos tey jigéen nekku fi. Supposons que ñu génne jigéen ñëpp, ñaata nit a fiy des? Li fiy des du bari. Kon jigéen am na solo ci taxawaayam, ci pas-pasam, ci jomam, ci fulaam, ci faydaam, ci lépp. Jigéen dafa am solo, mooy doomu aadama bi nga xam ne suñu borom bi daf ko sargal, daf ko suturaal, dafa am lu mu def ci moom ba lépp lu mu def rek jariñ la. Macha Allah, kookoy jigéen. Am na solo ci ay mbir. Rapport yi wax nañ ko, les études wax nañ ko, les rapports socio civil, société civile, maanaam AJS par exemple mi nga xam ne moom laa fi toogal, wax na lan mooy solo jigéen su dugalee loxoom, nu muy demee, day am impact positif. Les rapports des organisations internationales wax nañ ko, les rapports de la Banque mondiale wax nañ ko, lépp fépp fësal nañ ni jigéen fépp fu mu nekk rek dugal fa loxoom day dem. Lu tax? Parce que jigéen mën na, xam na, am na jom, am na fulla, am na fayda, fu mu nekk bëggul jël ndaare, mais am na lu ko bloqué, am na lu ko bloqué muy les contraintes, am na lu ko bloqué. Su ko defee blocage bi mën na nekk ci aada beeg cosaan bi, parce que yow jigéen kat, yow jigéen nga, danga war a nekk ci kër gi, soo demee liggéeyi 19 heures wala la fekk foofu noonu. Te pourtant oui, su fekkee sa liggéey may na la ba 19 heures, avec waxtaan ak sa borom kër, avec waxtaan ak ñi nga nekkal, foog naa ne compréhension bi su taxawee rek, foog naa dina mën a dem. Mais dañ ni yow, aada bi moo ko wax de ak cosaan, lislaam wax ko. Lislaam nee na tant que yaa ngi waxtaan ak ñi nga nekkal, moo xam sa borom kër la, moo xam sa entourage la, moo tax moo xam sa yaay la, moo xam, moo xam, moo xam, ñu xam ne yow kat ci lii nga nekk di dox ci say waar pour jàppale sa bopp, jàppale askan bi, foog naa ni di nga mën a liggéey mu jëm kanam. Mais avec aada beeg cosaan bi, loolu bokk na ci lu bloqué liggéeyu jigéen. Moo xam ci interprétation aussi diine bi, interprétation diine bi, parce que diine fi mu nekk dafa nekk du deñ, Alxuraan li mu wax du deñ. Mais ñi koy interpréter, par exemple ni yow kat góor nga, am nga droit ba quatre femmes, am nga droit ba quatre femmes, mais à condition que femme bu nekk nga dëkkal ko, nga dundal ko. Mais yow nga ne yor sa benn jabar, ah, jabar boobu koom bi mu am matul, njaboot bi toppatoo leen woo leen lu war, ba jigéen dem wuti pour ñëw indi, nga wutiwaat beneen jabar tegaat fa. Foofu déjà stress nga jigéen, yóbbu nga fitu jigéen, dofloo nga jigéen. Loolu day briser activité jigéen, parce que su demoon wuti, su dee dafa dem wuti it, gëm naa ne lu mu amit da koy indiwaat wala da koy yokkaat ci mbir mi, ba foog naa ni soo moytuwulee sax entreprise ba day tagga témbe, day daanu. Interprétation ci wàllu violence aussi, violence yi bokk na liy tagga témbeel activité jigéen. Moo xam violence conjugale la, les violences conjugales, parce que jigéen bi nga xam ne dafa war a dem wuti, xëy di liggéeyi, jour boobu jëkkëram su ko dóoree, foog naa dispensaire lay wuti de nga dem ci entreprise ba. Kon entreprise boobu dina xaw a tagga démb, te pourtant fépp fu mu dugal loxoom suñ ko jàppalee day dem. Su fekkee nag ci violence bi nga xam ni koom ba matul, mooy li ma waxoon sànq, nga am sa benn jabar matlee matalagoo, nga wutiwaat beneen, dépense bi su matulee wala nga waroon joxe joxe woo la mu yoroon yëpp, wala su boobaa su demee it dina taaba taaba la mu yoroon foofu yëpp dina ko indiwaat ci kër gi.
Dootul desal. Bokk na luy gàllankoor koom-koomu jigéen. Moo xam violence morale la, parce que verbal mooy moral. Nga ñëw ni, nga ñëw wax sa jabar lu metti, su boobaa su demee ca entreprise ba it, foog naa ni dina stressé wu ba su boobaa su nee Aminata Kane jaay ma, soo koy delloo, su la joxee 1000 francs, soo koy delloo, xam naa ni 2000 nga koy delloo, ndax jour boobu da nga jaxasoo. Loolu day naxasal entreprise. Moo xam aussi gaspillage. Gaspillage, ñun ñoo violenté suñu bopp. Tu vois, gaspillage bi moom, ñun ñoo violenté suñu bopp, ndax mënuñu concevoir liggéey 50, liggéey un an, sa xew doom ñëw. Dëgg la, doom nawle la, def ci li nga xam ni mënul ñàkk, waaye nag waxuñu la nga jël la nga liggéey at bi yépp def ko ci benn xew bi ngir lan? Damaa bëgg ñu jàppale sama doom ci sëy bi. Déedéet, sa doom la koy jàppale ci sëy bi, moom mooy jàppale boppam ci sëy bi. Moom moo war a nekk defar ba mu baax, ànd ak jëkkëram, toppatoo jëkkëram, am communication ak boroom këram. Su ko defee sëyam, foog naa ne du tagateem lépp. Waaye du ay teraanga ak yi mooy defar sëy. Dëgg la, teraanga ci la bokk, waaye jël lépp dugal ko ci loolu, kenn waxu ko. Moo xam aussi discrimination, égalité de sexe. Sama doom bii kat góor la, man jigéen laa. Moom góor la, man jigéen laa, ñoo bokk même pied d'égalité ci wàllu koom. Ñu ne ah, jigéen bii de moom su nekkee ca kër ga day tardé rek, par exemple, nañ ko jox ku góor ki. Tu vois, comme Yàlla def na moom la mu yor mënul satisfaire tous les besoins, mënul satisfaire la dépense de la famille, mënul satisfaire problème mu jabar bi financièrement, mënul toppatoo carrément jàngum xale yi, ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. Jigéen ñi nag, ah, kon nag jóg jot na kat pour ma xool nu may defee pexe ba am koom indi ci kër gi, jàppale sama borom kër fu manqué woon ma defar, jàppale samay doom ci école bi, jàppale sama belle famille. Ndax xam nga aada ak cosaan fii tamit, sëy bi belle famille bi da cee bokk, sa propre famille, ndax góor charge yi dafa bari. Loolu moo waral jigéen ñi, ah, war naa wuti pexe, xool naka laay dugalee sama loxo ci wuti koom indi ci kër gi, indi fépp fi nga xam ne war naa ko def pour. Ci kaw loolu, moo xam ku ju même ba ci jigéen bi nga xam ne dafa jàng, ki jàng ki moom ñëpp xam na ni soo jàngee, soo paree, sa xel yépp mi ngi ci wutum koom. Très bien, loolu la ñuy wax nag entrepreneuriat féminin, nu ñuy def ba wut koom, la création d'entreprise. Loolu moo indi sabab entrepreneuriat féminin. Entrepreneuriat féminin nag dafa bëri façon. Am na ñu koy def individuellement, maanaam par exemple nit ki dem jàngi ñëw créer sa propre entreprise, wala boog yow nga am as tuuti koom nga créer sa propre entreprise. Jàng nga bañ a jàng, nga xalaat ni man kat war naa wuti pour mën a indi ci biir kër gi, man kat war naa wuti pour mën a jàppale sama borom kër, man kat war naa wuti pour jàppale, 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 jàppale. Su ko defee jigéen ñëpp mën naa la ni ay leader lañu. Jigéen ñëpp ay leader lañu. Suñ leen jàppalee ñu dem. Suñ leen jàppalee ci yooyu tolof tolof rek dañuy dem. Ñëpp wax nañ ko, études yi wax nañ ko, rapport yi wax nañ ko, ñëpp wax nañ ko. Ba yenn rapport yi ci les sociétés, les organisations internationales sax dañ ni koomu jigéen mi ngi ci, koomu réew mi ngi ci loxo jigéen, koomu réew mi ngi ci loxo jigéen. Kon foofu aussi war nañu gën a góorlu góorlu, jàppale suñu bopp, jàppale suñu bopp. Jigéen ñëpp sont des leaders. Moo xam jigéen bi nekk ci biir kër gi la, moo xam jigéen bi nekk ci biir entreprise am la di liggéey, moo xam jigéen bu nekk ci arène politique bi, parce que tàccu yeeg yeneen yi dafa jeex. Te pourtant soo déggee ma ne la jigéen ñëpp sont des leaders, képp ku gañe rek, maanaam képp ku ñu puus mu dem rek, muy ku góor ki, jigéen moo la puus. Kon jigéen ñi tamit nañu gëm seen bopp, puus seen bopp, da ciy am solo. Moo xam ci fépp la, fépp fu mu mënti doon rek, jigéen dugal fa loxoom, wax dëgg Yàlla daf fay gis njariñ. Kon nous tous, nous sommes des leaders.
Kon nag maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaaraat, di leen santaat, xam ne nous sommes tous des leaders. Li ci des ma bàyyi sama yaay booy àggale ci yeneen i anam, ci solution yeeg ci yeneen ak yeneen ak yeneen.
Boo tey obligé woon nañu ko di nga di dalal suñu marraine nga xam ne di dalal tout d'abord madame Ramatoulaye Diouf. Ñëwul mais indi na délégation, indi na représentant, ñu lay dalal, di excusé wu ci retard bi, di remercier aussi suñu marraine madame Khoudia Laye Sow, di ko dalal. Voilà, di ko dalal, di ko remercier aussi ci délégation bi nga xam ne moom la àndal, di jéggalu ci dagg bi, fas yéene continuer waat panel bu am solo bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko. Merci.
Jërëjëf sama ne dañuy dalal suñu gan yu tedd yu yi nga xam ne muy la présidente Binta Lay Thiaw ak la présidente Khoudia Sow, ñuy ay royukaay, ñuy ay leader, ñuy ñoo xamante ni fu ñu leen fekk dañ leen di delloo njukkal, sargal leen, ndax dañoo jariñ askan wi. Muy ñoo xamante ni fu ñu nekk dañ leen di tiitaroo. Lu tax ñu di leen tiitaroo? Seen jom, seen fulla, seen fayda, seen pasteef, seen engagement ci seen askan ak seen liggéey bu rafet. Ma may leen, ma ñaan leen ngeen tàccul ma suñu kilifa yi. Su ngeen gisee ma wax loolu, ñii ku leen am ku nekk war ngaa nekk jàmbaar, ku leen am ku nekk war ngaa am jom, waaye ku leen am ku nekk war ngaa nekk liggéeykat. Royukaay yaa ngi nii, leader yaa ngi nii, femme entrepreneur yaa ngi nii. Kon yéen gàcce nga. Li ma leen di wax noonu dafa nekk lu am. Ñu teew fi ñu war a teew. Defe naa ne panel bii ñuy toog tey, ñun ay parajuriste di ko def. Ñun de bu ñu fi toogul woon sax, ñii bu ñu toogoon war nañ ko def, ndax seeni kanam rek war nañu ne ay liggéeykat nañu. Kon ku leen xool ku nekk rek, jaratul ñu di la wax, seen bët rek kàddu lay doon. Jërëjëf, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay. Kon ñu dellu si ci waxtaan bi ñu nekkoon. Su ñu nee femme entrepreneur, yéen ngeen taxaw ne ay leader ngeen, kon da ngeen bëgg nekk ëllëg ay entrepreneur, da ngeen bëgg nekk ëllëg ñu tekki, ñu jëriñ seen réew. Da ngeen bëggu leen nekk jigéen ñu taxaw ëllëg di tàllal loxo kenn. Waaye sax jamono dafa soppeeku ba góor ñooy tàllal loxo jigéen ñi, góor ñi ñooy tàllal loxo jigéen ñi, ba moo tax jigéen ñi di dang-dangi. Loo liggéey def ko ca kër ga, loo liggéey mu yem benn fan. Kon kañ lañu taxawal entreprise? Dafa jot ñu nekk ay femme entrepreneur, taxawal ay entreprise comme ñëpp, taxaw liggéey comme ñëpp. Ngir lan? Ngir xeex ñàkk. As gor ñàkk ba jax baaxul ci moom. Gor bëggul ñàkk. Ñàkk du cëru gor. Boo ñàkkee rek def loo bëggul. Ku xiif sax sàcc, boo gisee lekk sàcc ko lekk. Kon boo ñàkkee mooy lu bëri nit a ngi koy def, lu bëri jigéen a ngi koy def, ñu di ko teg ci deram ñaaw ñaaw, waaye ñàkk rek moo ko indi. Après tu donnes les solutions. Après dugg ci solution. Soo déggee ma ne ki ñàkk, nit bu ñàkkee lu ne mën na koo def. Nit su amul te bëgg lu gis lu mu bëgg, su gorewul lool, gëmul Yàlla lool, ragalul Yàlla lool, dana tax mu def sax loo xam ne bëgg ko woon a def. Kon ñu bëri ñu ngi am na ñuy doxalee, rawatina ay jigéen, te la leen ko indil mooy ñàkk. Waaye nag léegi dañu ne alhamdulilah, comme suñuy doom tey taxaw nañu, ñun ay leader nañu, kon gëm nañu seen bopp, kon xam nañ ni ñii suñu góorgóorloo dañuy dem. Gëm seen bopp, ngeen taxaw ni tey ma fëgg seen dënn, man tey leader laa. Geesu ni la yow tey leader nga.
Kon lan nañu bëgg? Leader yoo xamante ni dañuy suqali suñu bopp, suqali suñu réew, suqali suñu njaboot, jàppale suñu njaboot ba duñu taxawaalu. Ba su ëllëgee bu leen seen doo papa jàppale ma jàppale leen, bu seen papa retraité ma am lu ma def, mu fekk ma ma yëngatu ci dara, njàngu xale yi du yàqu, yére sama doom du taxawul te sol yére bu baax, sama doom du dem te solu dàll bu baax. Lan laa bëgg? Su ëllëgee bu jigéen tàllalee loxo ma tàllal loxo, su góor fëggee dënn ma fëgg dënn.
Jigéenu Sénégal jaay yéen a ngeen. Jaaraama la ngeen di njukkale. Yéen di liggéey bu baax. Seeni askan.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Dédé. Kon tey lan nañu war a def? Yéen da ngeen bëgg nekk ay entrepreneur, bëgg liggéey, bëgg taxawal ay entreprise ni ko góor yi mëne, noonu nañ ko mëne ñun jigéen ñi. Waaye lan moo nu gàllankoor? Ñu ngi liggéey de, seen yaay yi dañoo liggéey, yéen ngeen bëgg liggéey. Lan moo leen mën a gàllankoor ba lu ngeen liggéey du ngeen mën a taxawal entreprise? Lan la? Yàq gi. Loolu te loo liggéey weer lekk ci benn bés. Présidente wax na ko léegi. Loolu seen yaay def lu ñu liggéey lànge ka topp ñu naan la dajjil beneen paquet, ngay dajj di jaagar jaagari, joxe ba tekki or ya nga kon joxe ko, ñu di la way benn bëccëg te ki lay way tey su ëllëgee moom ngay romb mu di la wax leneen. Delloo si leen seen xel bu ngeen bëggee nekk ay entrepreneur ëllëg. Bañ a doxale ñun loolu ñu doxale woon, bu leen ko doxale. Ay leader ngeen. Kon bu ngeen seetee ci ña passé la leen taxoon a dem mënuñu dem, fexe leen ba loolu bu mu leen dal. Ngeen ni fan ngeen di jaar? Delluwaat rek si gëm sa bopp ak ni ngeen taxawe. Ñiy jàppale ñi ngi fi, waaye nag bu nu dee liggéey te di ko yàq, lu nu jàppale mu mel ne zéro. Waaye dama naan ak jaayum gerte caaf ci buntu kër gi, jigéen mën na cee créer entreprise am. Ndax soo lebee banque ba dina la lebal nga dem liggéeyi ni muy lebale góor gi mu dem liggéeyi. Waaye bu fekkee ne bu lebalee góor ga mu liggéeyi ñaq di ca takk jabaram te du ko tax a daanu, ndax yow ma doon awa da nga toog continuer kër ga. Kon yow ma nga xamante ni da nga leb banque yi ñu lebal la, soo góorgóorluwul tuuti, soo ci dee bëgg liggéey itam doo dem. Fulla ak fayda rek moo la cay génne. Ndax tey da ngay leb sa banque sax nga bee toog weer wi am gàllankoor li fayoo, am weer wee gàllankoor fayoo, ñu toroxal la. Sa naataango yépp di la gis naan banque ba da koy fayeeku, da koy nangam, ndax niñ lay nax naxale bu lay lebal noonu lañ lay defee neneen bu ñu la ko bëggee def. Waaye bu ñu xeeb suñu gerte caaf gu nuy am, bu ñu xeeb seen tuut ja ngeen di dajalaat, seen crème ba ngeen di jaay, crème bi ngay jaay, xoolal Iran Ndaw lan moo ko may lu ma am tey, crème gu muy jaay ak glace, immeuble la am de ca Tiwaawan. Kon tey su ngeen dëggoo, crème ga ngeen di jaay, glace ga ngeen di jaay, gerte caaf ga ngeen di jaay, ibbi seen la ngeen naroon a def ci ay natt di ibbi compte, di ko di ibbi compte sax di ko ca dugal, waxuma la compte, ibbi sax sa compte mu di la sore, mu nekk sa benn compte bloqué. Su yàggee di nga ca am loo ibbee sa entreprise boo liggéey, ndax compte bloqué la. Bu yàggee dina nga ca am dara loo xamante ni di nga ci mën a liggéey.
Waaye kon ngeen tàccuwaat seen bopp waay. Sama yaay ñu ko
Kon financement yooyu nga xamante ni ñi ngeen koy financé ci banque yi, ñu dina ko financé, neex na lool, baax na lool, te dina jàppale jigéen lool, waaye ak mat ak fulla ak fayda lool moo la cay génnee. Am na nag ay banques yu financé, am na ay projet yu ñuy financé. Dëgg la, dem leen ca ngeen tàllal ca loxo di financé, waaye ngal la buñ leen financé na ngeen am mat. Waaye góor ñi jàppale leen itam ku ciy sëy ba loolee mu bañ a dugg ci kër gi yépp, bañ a dellu si lépp si njaboot gi, bañ ñu yan la loo àttanul ba soo dee liggéey doo ci génn. Kon femme leader di ngeen doon, yàlla na ngeen koy jariñoo. Kon su ma dee dikk ci yooyu ma leen doon wax yépp, mooy contrainte yi nga xamante ni mën na leen ay gàllankoor lay doon, muy position bi ngeen nekkee si biir kër gi, muy njaboot gi ngeen gàddu, muy li nga xamante ni yéen a ngi koy yanu te mënu leen ko, ndax jigéen ak ngorom, ndax jigéen ak jomam, ndax jigéen ak bëgg togg lu neexam, ndax bëgg jigéen di xotti jëkkëram, bëgg muy sol lu rafet, bëgg jigéen jëkkëram di lii. Bu leen solal seen benn jëkkër lu rafet, soo ko solalee rafet su génnee day wuti jabar. Bu kenn solal te jëkkëram lu rafet, man ba ma ko defee sama jëkkër dafa wuti ñaareel, bu leen ko def.
Ah waaw, bu leen ko def, bu leen ko sorale tur bi rafet kon.
Jigéenu Sénégal yaay, yéen a ngeen gàcce ngalaama la leen di njukkale, ndax yéen ngi liggéey bu baax.
Kon fi may yëkkati, fi may waxee rek mooy ndax am na sama beneen naataango, sama doom boo xamante ni war na dikke ci bunt bu am solo, mooy rek góor ñi nañu moytu violence conjugale yi ci biir kër yi. Góor ñi nañu jàppale seeni jigéen, nañu jàppale seeni soxna. Ñun ñi ne yéen ñi nar a liggéey ak ñun ñi nar a liggéey, nañu góorgóorlu xam ne am nañu lu ñu bëgg. Ma dellu si ci ngëm-ngëm, ndax doomu aadama su gëmee boppam rek, lu mu yootu mën na koo def. Ñu moytu tam gàllankoor yi nga xamante ni mi ngi jëm ci xale yu jigéen yi. Xale yu jigéen yooyu aussi ñooy den magi ëllëg, te yéen ñii yéen a mën a jàppale seeni doom. Yéen ñi war a nekk ëllëg ay femme leader, def ci seen doom ñu nekk ay leader, tàggat leen ci ay leader ba nu gëm ñoom tam seen bopp, ba su ëllëgee ñu royukaay nañu, ndax jigéen royukaay la.
Ay Sow, présidente Maison de la Femme bu Malika. Ñu ngi jégalu nag, mais ñoom dañoo am xat-xat, moo tax ñu leen di jox kàddu gi, mu ànd ak première adjointe maire, maanaam ki nga xam ne moo représenté monsieur le maire ci suñu jotaay bi, madame Khoudialaye Thiaw. Veuillez les applaudir, s'il vous plaît.
Asalaamaaleykum, femme leader Malika. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di am loolu mbégte ak kontaante bu wér di teew tey jii fii. Defe naa ni femme leader bu Malika, ñu ni xuus tàbbi ci salle bii, fekk ay femme leader toog, duñ def lu ànd ak mbégte ak kontaante lool. Moo tax ñu ngi nuyu bu baax, di beral nuyoo kenn koo xam ne nii Yàlla dafa dogal ñun ñëpp ñu bokk nekkandoo Malika, mu liggéey fi liggéey ba am solo lool. Ñu fekk mu taxaw yor kàddu gi di doxal lu rafet. Gannaaw bu nuyoo les femmes leaders, muy sunu yaay madame Keita Ndeye Anta Diop, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu waat ci turu ki nga xam ne mooy kilifa yi nu àndal, ki nga xam ne nii dafa bokk tubarkàlla ci AJS, di ci liggéey liggéey bu am solo, taxaw ci taxawaay bu am solo, nekk femme boo xam ne nii kenn ku ne xam ne taxawaayam, muy sunu yaay, di sunu xarit, di sunu koo xam ne ñoo bokk fa ni yëngu ci parajuriste ci biir AJS, muy sunu yaay Adja Yacine Mal. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu bu baax it l'infatigable, ki nga xam ni tubaarkàlla bi mu dikkee Malika dafa ni ba Benno Bokk Yaakaar àndee, damay jël sama doole, sama amam, sama xam-xam, bokk ak waa Malika yépp. Waaye li nga xam ne ci le président de la République d'accord, moom la d'accord ak moom, ànd ak moom ñu liggéey Malika, Malika jëm kanam, ñu ànd ko monsieur le maire, muy kan? Muy Saliou Diouf bu baax mi toog, le président. Di nuyu nag tubaarkàlla ñi nga xam ne ñoo taaral taabal ji yépp. Su ma leen tuddee, tudd naa madame Ramatoulaye Diouf wala ko fi teewal, tudd naa madame Dia wala ko fi teewal, tudd naa tubaarkàlla mboolem marraine yi nga xam ne moo lañu marraine bis bi yépp. Du gudd de, day gàtt rek. Tey dama wax ni bu nee démb jigéen ñi mënoon te ñoo mën tey, war nañ koo mën a gëm. Xam nga lan moo tax? Bu Maajoor Fatim Gol lañ fajoo faloo ci Kajoor, dafa am jigéen ju mel na Yaasin bu jaayante woon, moo tax mu falu. Bu ki nga xam ne mooy Masa Tend Joor ca Kajoor, bu amee doole dem ba taxaw nekk buur, doomam ji naan Ngoone Latiir Faal moo xeex Kajoor ba Kajoor yegg fi mu yegg tey ji tey. Moo tax jigéen am na yàgg am doole. Bu Waalo lewee ba nu koy wax, jigéen ju mel ne Fatim Xuri yaay, yaayu njëmban boo jate Yàlla moo taxawoon, moo tax tey ñuy wax Waalo. Waaye nag ñooñ jooyu leen benn yoon. Laaj leen ma lu tax. Laaj leen ma la moo tax jooyu nu jigéenu démb. Laaj leen ma lu tax jooyu nu jigéenu démb. Dañoo am de grandes braves dames aujourd'hui qui sont à côté de nous. Kan la ñu am? Ñi nga xam ni président Macky Sall nekk le président, président Abdoulaye Wade ne fi, ñu ànd ak moom dans l'opposition, xeexandoo réew ba mu jël réew mi en 2000. Ñu ne ko duñu bàyyi ñaar loxoy takk tubéy, ñaar loxoy takk pendal. Ki may njëkkee mooy kan?
Mooy ki nga xam ne dégg na fi conseil économique social, mooy ki nga xam ne dégg na fi madame la secrétaire, mooy ki nga xam ne dégg na fi madame le maire, mooy ki nga xam ne dégg na fi madame la conseillère économique social, mooy ki nga xam ne dégg na fi madame la conseillère, mooy ki nga xam tey dégg na madame la présidente au maire. Mooy kan? Adja Binta Thiaw Laye mii toog. Laye Muxtaar Alassane ak Seyni, maa ngi lay nuyu bu baax. Danay ngañ maa fanca bi des càll bi ci gaawaan. Waaye kan la àndal? Dafa ànd ak xaritam, dafa ànd ak seexam, dafa ànd ak doomi ndeyam, dafa ànd ak ki nga xam ne nii fu nu seen Adja Binta, boo toogee tuut ngeen gees tuut seen Adja Xujja mu ne ci wetam. Kooku nag mooy yaayu sang yi, madame la conseillère. Dégg na fi la conseillère économique, sociale, environnementale, ñoom ñaar a ko bokkoon. Dégg na fi madame la maire, ñoom ñaar a ko bokk au temps Demba Seck. Dégg na fi madame la maire au temps du monsieur le maire Talla Gadiaga. Waaye nag lu mu fi dégg tey, présidente maison de la femme. Bu ngeen jëlee thème entrepreneuriat féminin def ko, moom muy yëngu ci transformation fruits et légumes, di yëngu ci transformation céréalière Adja Khoudia, yëngu ci maraîchage Adja Khoudia, taxaw financé jigéen ñi Adja Khoudia, dooleel jigéen ñi ne Adja Khoudia, jàppale jigéen ñi Adja Khoudia. Waaye nag naa ko ci def kaan ak seexam Adja Binta Thiaw Laye, madame la maire. Kon tàccu leen ko baax, jox ko kàddu gi. À vous la parole, madame la maire.
Mbooleem koo xam ni kii tey yaa ngi ci barab bi toog, waaye di ci ràññee nag ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk tey, Yàlla dogal ngeen jox leen kàddu gi, ñu war leen a waxtaanal. Ñu baax lool, di wax rek ne wax sa mbaaxu moroom du yàq ci sa mbaax dara. Waaye bàjjen Yaasin, li nga wax ci ñun moo nekk ci yow, ndax au niveau national fu ñu fa taxaw rek, bu ñu gestoo gis la ci suñu wet. Au niveau départemental, fu ñu fa taxaw, bu ñu gestoo gis la ci suñu wet. Niveau Ñaay bi nga xam ne fi la ñu bokk tam, fu ñu gestoo yaa ngi ci suñu wet. Kon Yàlla def na la leader démb, tey nga doog a ñëw. Kon suñu la fekkee tey ngay toog fii di waxtaan, suñu xol day sedd, ndax xam nañ loo fi wax rek dëgg yu wér céng lay doon, te téere lay doon tam pour xale yi mën si jàng ëllëg. Di nuyu madame Keita, moom itamit une femme brave, ku am pas-pas, ku laa biir moom itamit ci li mu xam. Te loolu dafa am solo, nit ki nga am xam-xam, xam-xam boobu nga laab ci biir mën cee tette ay nit, dafa am solo. Madame Keita, jërëjëf. Di leen wax nag ni fii bu dul woon représenté maire, man mii en tant que premier adjoint, ñi ko fa war a mën a représenté bari na, ndax bàjjen Xujja mii ngeen xam ni moom ngeen def ci marraine yi, elle est conseillère municipale, nekkoon na adjointe maire ci mairie bi, tey jii mu nekk maison de la femme. Kon nekk itam ci ñi nga xam ne ñoo taxawal monsieur le maire Talla Gadiaga ba mu mën nañu monsieur le maire tey jii. Kon moom mii tey mun na ko fi représenté. Waaye tamit El Hadji Talla Diouf mee toog, moom itamit mun na représenter maire parce que conseiller municipal la. Kumba Jenga nga nee toog, Kumba Jenga nga nee toog moom itamit. Ndax nag loo gis ni taxawee ko ba doon ko rek, c'est parce que daf ci am pas-pas, te pas-pas bi ngi bëgg mi ngi tàmbalee ci yéene. Kon yéene bi ngeen am ba taxaw, xam leen ni monsieur le maire Talla Gadiaga bi nga xam ne moom laa fi teewal day, Yàlla moo doxal tey jii mu jiite Malika, jiite bu rafet nag i tamit, nekk waru garam tamit. Fu góor jigee wala mag jóge fa wala ndaw jóge fa, bëgg a suqali sa bopp, bëgg la suqali réew mi, waru garam la pour mu nekk ci sa kanam, nekk ci sa ginnaaw, nekk ci sa nijoor, nekk ci sa càmmañ. Kon monsieur le maire nee na mu ngi leen di encourager ci bépp fànn nag, ubbil leen ay buntam yépp tamit. Lépp lu ngeen xalaat ni seen kuréel gi mën na loo jëmale kanam rek, mu ngi leen ciy déglu pour jàppale leen ci pour ngeen mën a jëm ci kanam. Li leen ñaanal Yàlla itam, di leen encourager, ndax leader de dëgg la de, nit ñi dinañ ko tànn di ko jox nit ki, waaye bala ñu la koo tànn jox la ko, day fekk nga imposer sa bopp ba ñu xool ba xam ne mat nga ko, ñu jox la ko. Bala ngaa mën a jariñ sa bopp yi tamit, da ngay xam fa nga jëm fan la, am ci sa fulla, am ci sa fayda, ndax départ boo gis neexul, dina metti lool, dina tàng lool, dina lëndëm lool, Waaye nag boo amee pas-pas ak courage ak jom ak fit, Yàlla moo lay eggale fa nga jëm. Kon yéen xale yu ndaw yi, ñu ngi leen di encourager bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla yoon wi ngeen xam ni moom ngeen aw, Yàlla bu leen ci am benn lëndëm lëndëm, Yàlla bu leen ci am benn ndog, te Yàlla na ngeen egg fa ngeen jëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Monsieur le maire nee na, comme ni ko madame la maire waxee, moo amoon yéene teew fii, waaye madame la maire mi teewee mel na ni moom moo teew. Bu weex bii nag ma yor sama loxo, monsieur le maire moo leen ko jox. Nee na na ngeen ko jëndee ndox rek def ko ci bés bi, muy asaka yéeneem ci bés bi, mu jox ko Adja Binta Thiaw Laye mii. Kan moo koy nangu? Ani Fatou. Monsieur le maire, beneen bii ma yor nag, kenn ku ne gis na ko, enveloppe bu kaki la. Dañ ne ab doom buñ la ko tuddee foo jaar yóbbul ko wëlis. Tubaarkàlla, ngeen jël bés bi tuddee ko Adja Khoudia Laye mii mu toog. Te maire mënta dem bàyyi ko, moo mënta dem bàyyi maire. Ndax tubaarkàlla samedi la ak dimanche rek la, bis doxul ci diggante bi. Enveloppe bii marraine bi Adja Khoudia nee na xeeb na ko lool, waaye nee na mi ngi leen koy jox gannaaw monsieur le maire joxe njëgu ndox. Nee na xanaa moom day joxe njëgu menthe fraîche rek. Adja Khoudia nee na mi ngi sant bu baax délégation bu rëy bi mu àndal yépp. Nee na bàyyiwul kenn, ndax nee na fu nu jógee mu jóg ànd ak moom. Di ci jiital Adja Koumba Dieng male, madame la maire wax na délégation bi, du ma ci jaaraat, ak ñi topp ci gannaaw ñëpp, waaye ak gestionnaire maison de la femme la si Sarr ak xale yi topp ci gannaawam yépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, maa ngi nuyu ku nekk turam ak santam, di leen jaajëfal bu baax ci déplacement bi ngeen def, ndax nee naa c'est pas évident ay xale yu ndaw woote, ngeen bàyyi seen yitte yépp ngeen ñëw wuy suñu. Du ñu def lu dul di leen jaajëfal. Bëggoon nañu nag ngeen toog ba fekkee ba ca cappaandaw ga, mais comme que lii la Yàlla dogal, dañuy wax rek ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, di ñaan Yàlla teewalaat ñu ay yeneen i activité, yeneen activité ñu mën koo teewee ci jàmm ak salaam. Waaw, je vous remercie.
Merci. Kàddu gi rafet na, présidente moo doon wax noonu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jaajëfalaat, di leen remercier ci seen teewaay bi, di leen ñaanal yoonu jàmm ak salaam.
May remercier tamit sama papa, Papa Mbay Xuma, muy président association des personnes handicapées fii ci Malika, ñëw tamit sol mbubu président fédération des personnes handicapées bu Pikine, Pam Mor Fall, mu ñëw teewal ko fii tamit. Mu koy remercier, di ko jox tamit kàddu gi mu wax ci bis bi ci turu handicapé yi. Ba pare ma doog a yeggale ci femme leader yi, sama doom yi, sama rakk yi. Papa am.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di balu àq ñëpp, di ñaan ngeen baal ñu, baal ngeen ñëpp àq. Daanaka kàddu gi rek dañ koy delloo Ami Kan, ndax xam naa ni xaw naa guddi te bari na ñu bëgg a yewiku. Kon sunu kàddu ak kàddoom dañ koy boole jox ko ko muy genn kàddu, mu waxaale ma. Amul benn jafe-jafe. Yal na Yàlla defal leen tawféex, yal na Yàlla defal leen fi ngeen bëgg a egg, yàlla ngeen fa àgg bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Li ngeen sémb yàlla na egg bi jaay Seydina Muhammad, yàlla ngeen ci gis njariñ. Naa ko bàyyee kàddu gi moo jëlaale sama kàddu benn yoon, muy benn kàddu.
Waa kay, jërëjëf papa. May wax tamit ci sama sœur yi nga xam ne ak sama doom yi nga xam ne ay leader lañu. Li ñu def nii rafetlu nañ ko torop, rafetlu nañ ko torop, ndaxte bu ñuy wax leader, femme handicapée génnu ci, ndax leader dafa nekk loo xamante ne jom ak fulla ak fit moo ko yore, te handicapé yi dañoo gëm seen bopp ba lu si liggéey foo leen fa woo ñu ñëw wuyu leen fa, rawatina ak jigéen ñi. May wax nag sama rakk yi, dina suñu buntu ubbi nañ ko, ndax dinañ am yeneen femme jeune leader yu ñu leen booleel ngeen ànd di liggéey. Ndax buñ ne blocage, blocage day am toujours ci femme handicapée, blocage dafay am, ndax à chaque fois bu ñu waxee handicapé, rawatina ak jigéen, dañuy yaakaar ne jigéen handicapé mënul dara ca kër ga, mënul dara ci société am.
Or que jigéenu handicapé yaa ngi liggéey, di dóor seen waar, di yor seeni kër, di def di participer ci développement social. Kon yéen li ngeen def nii, dañ leen ciy gërëm rek, di leen ci sant, di leen ci gën a encourager aussi, ne fi ngeen jàpp foofu la, gën leen a jàpp. Incha Allah, l'avenir est devant vous, te bu soobee Yàlla ñun ñëpp dinañ mobiliser jàppale leen, ngeen jàpp ci suñu liggéey dem kanam. Maa ngi wax tamit ci turu Kumba Ndiaye, moom moo nekk fi ci Malika, ne yore jigéen ñi, ma handicapé jigéen ñi. Moom tey liggéey moo ko tee ñëw, demandé woon na permission sax, mais dañu mujjul accepter permission bi. Mais maa ngi wax ci turam tamit, bëggoon na ñëw trop. Moom it femme leader la, nekk conseillère aussi fii ci Malika, ci mairie bi. Moom bëggoon na ñëw, mais empêchement moo ko téye. Di remercier tamit sama sœur bi Mbène Fall, Mbène Dieng mii nga xam ne lu ñu handicapé yi wax rek da ci jóg taxaw ci, jàpp ci, disponible trop nag. Ak sama rakk jee di Ndeye Ndiaye, moom jeune la mais handicapé la, mais dafa njaxlaf, dafa bëgg liggéey handicapé. Moom tamit dinaa leen boole moom, ngeen ànd ak moom yéen en tant que femme leader, ngeen liggéey ci moom. May jërë ngeen jëf nag, kontaan naa lool, kontaan naa trop bi ngeen ñu boolee ci femme leader yi, boole ñu ci seen bopp. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm sama sista bi, madame Keita. Moom Yàlla dañ koy bàyyeeg Yàlla rek mu fayal ñu ko, ndax nekk na fii ci Malika di fédéré, di liggéey ci développement social, di jàppale ñëpp. Madame Keita, jërëjëf, ñu ngi lay féliciter, di la encourager. Waa kay, kon maa ngi leen di delloo kàddu gi, di leen wax maa kontaan naa trop, di leen sant bu baax. Incha Allah maa ubbil nañ leen bunt yëpp, incha Allah dinañ gën a ñëw jàpp bu soobee Yàlla. Madame Fatou Touré, jërëjëf. Voilà, merci.
Salika, madame Gaye, sage-femme d'État, représenté fi madame Khadijatou Bey Dia, di maîtresse sage-femme à Malika. Di kontaan trop nag ci teewaay bi ma fi teew, ndax mun naa ni sama yaay laa fi fekk ak sama ay morom ak sama ay rakk. Di saluer tamit seen initiative bi te di ko rafetlu, parce que ay jigéen waruñu toog di xaar ñu naan leen jug leen, yéen yéen a war a jugal seen bopp comme nii ngeen def. Ma koy rafetlu bu baax a baax. Mais li Olof Njaay di wax, dara balaa nga koy def day fekk nga tal ko, te li ngay tal mooy nga am sa wér-gi-yaram. Man nag tey, comme dañu nekk ci mois d'octobre, dama fi ñëw pour waxtaan ak yéen ci dépistage cancer du sein ak cancer du col de l'utérus, mu soxal jigéen ñi, muy mag ak ndaw, parce que léegi li ñu constaté que mooy cancer du sein yi mi ngi ravagé surtout ci côté jeunes yi, ci xale yu jigéen ñi, parce que dañ ko doon gis tout le temps ci mag ñi ak ñi dem ba ay plus de 45 ans, te léegi ñu ngi am ay cancer à partir de 23 ans, 30 ans, 32 ans, te ñu ngi koy gis fréquemment. Te boo jëlee lu tolloog 10 jigéen, dina am ñaar ñoo xamante ni dinañ ci def cancer du sein ci seen giiru dund. Te cancer nekk na feebar bu coûteux boo xamante ni cher na, traitement bi metti na, malgré que état bi mi ngi siy def effort, que chimiothérapie bi ci gënoon métti léegi gratuite la ci côté cancer du sein ak cancer du col de l'utérus. Mais terewul jigéen ñi war ci def ay jéego, parce que man dinaa gis jigéen ñi di entreprendre ci côté bu nekk, mais ci côté santé musuma ko gis boog, wala su ma ko gisee tamit c'est très rare, parce que mën ngeen entreprendre def lépp, mais seen côté wér-gu-yaram parfois da ngeen koy sàgganee benn instant. Ngeen baal ma ci kàddu bi. Su ngeen nekkoon, merci, je vous remercie. Su fekkoon yéen a ngi def ay jéego pour di saytu parfois seen wér-gu-yaram, di dem ci côté maternité yi, wala ngeen di dem di gis gynéco, ñu leen di seetal seen ween yi, di leen xoolal seen butitu njurukaay, di xool ndax nekkoo leen di développer cancer waaw wala déet, surtout cancer col de l'utérus, nga xamante ni instant bi jigéen ñi buñ koy découvrir day fekk mi ngi ci stade boo xamante ni avancé na ba mënatuñ ko faj. Te.
Te soo ko teelee gis, li koy faj matul même pas 10 minutes, ñu fajal la ko, nga dem ñibbi sa kër. Natt yi ngeen di organiser ak seen tontine yi ngeen di def, pourquoi pas ngeen di def ay tontine yoo xam ne chaque année da ngeen di def ay dépistage regroupé, ngeen dem ñu defal leen ay mammographie, ngeen xool seen ween yi, wala soit ngeen dem def ay frottis, ñu xoolal leen seen butitu njurukaay. Parce que cancer, loo ko teel a xam, faj bi di gën a yomb ci yow, di gën a yomb ci say mbokk. Mais boo demee ba mu avancé, dootoo ko mun a faj. Te en plus, balaa mu laa yóbbu, Yàlla tere, say mbokk dinañ ci def ba mujjee gi ci ay cotisation la ñuy mujjee ci quartier yi, wala nit ñi di dem ci télé yi di ñaan ndimbal. Te loolu nga dem def dépistage, ñu xoolal la ba xam am nga ko wala amoo ko, ñu moytu loolu ko, wax la ni ngay def ba doo ko am, wala soit boo ko amee, ñu teel la ko fajal, nga wér, nga dem nekk ci jàmm, continuer ci sa entrepreneuriat, ngay avancer, sa njaboot di avancer. Loolu nag laa amoon lu ma siy wax. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax.
Ko déggandoowee, madame sage-femme, li mu ko expliqué clair na, leer na. En plus jar naa bàyyi xel torop. Ñu ngi ci octobre, ñu ngi wax octobre rose, bañ nag moom sax dafa def rose ni di wane ne octobre rose lañ nekk. Yéen ngeen ñëw ak seen t-shirt rose blanc. Donc nañ leen gën a bàyyi xel ne jigéen, place am ci société dafa am solo, solo goo xam ne war naa jiital wér-gu-yaramam. Donc c'est normal de temps à autre ñuy dem di xool, teytu suñu yaram, xool ba xam ñu ngi ci en bonne santé ou non. Nañ ci bàyyi xel bu baax te mu bañ a doon nekk tout simplement ay paroles en l'air. C'est à retenir. Di remercier bu baax madame Salika ci présence am ak disponibilité am, parce que teel naa ñëw sànq ba tey mu ngi toog. Da sans autant tarder, dañuy jox parole bi madame Cissé, mu nekk représentante Ramatoulaye Diouf, marraine, nekk directrice CETIAS.
Jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Raison pour laquelle ñu ñëw tey représenté ko, mu leen di encourager, nee na di leen ñaanal aussi beaucoup de réussite ci entreprise yi ngeen di taxawal yépp, di leen ne bu leen dellu mu ko ginnaaw, parce que tamit dëkk bi toll na tollaay boo xamante ni jigéen dafa war a taxaw dëggal boppam. Comme li ma fi dégg sànq, wax ji duma ko guddal parce que déjà l'essentiel a été dit ci li ma fi jot a dégg. Waaw, vraiment jigéen lu mu bokkul baaxul, lu mu bokkul du dem. Boo yeewoo fajar, ñan ngay gis? Jigéen ñi. Loo teel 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 yeewu, jigéen ñi ñu ngi ci kaw tali bi. Ak loo mënti teel a yeewu, fu jigéen taxaw, entreprise ba day dem, fu jigéen nekk, yëf yi dafay dox. Kon ñu ngi leen di encourager encore une fois, di leen remercier. Nee na nag lii vraiment xeeb na ko, parce que affaire yi gàtt na, diir bi gàtt na, mais mi ngi leen di ubbil ay buntam yépp. Lépp lu ngeen soxla, incha Allahu rabbi, elle est très ouverte. Mi ngi leen di ubbil buntam yépp te di leen xaaraat ci yeneen échéance. Encore une fois, mu yóbbante ma benn enveloppe bu symbolique. Nee na tamit xeeb na ko lool, muy lu mu xeeb trop, di leen ko jox ci sama tour ak tour ñi ma fi àndal, ñu représente le groupe scolaire Thiass. Encore une fois, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Di remercier madame Cissé mi nga xam ne moo fi teewal Ramatoulaye Diouf, directrice CETIAS. Di la remercier bu baax ci sa disponibilité ak sa patience ak sa engagement. Toogaay bi yàgg na, toogaay bi métti na. Ñu ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal ci kàddu yi, di la jox ay mots de remerciement vis-à-vis de votre directrice, madame Ramatoulaye Diouf. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Gisuñ ko, mais tamit toog nañu ak moom. Nit ku ouverte la, ku disponible. Sans pour autant tarder, dañuy jox parole bi suñu tonton Saliou Diouf, conseil municipal. Suñu papa la boo xam ne yàgg nañu accompagner si bépp activité, que ça soit mu doon sa koñ ou bien. Ñu ngi koy jox kàddu gi, di ko remercier bu baax.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen jéggalu ci kàddu yi nga xam ne moom laay yëkkati, ndax dama war a dem Mbuur léegi. Looloo tax ma ni ñu dimbali ma rek ma dugg, comme ça après ma yeewee ko. Mais may sant bu baax xale yi ci initiative yi ñu jël. Malheureusement, madame la première adjointe dem na, mais dama bëggoon rek témoigner moom ak soxna Khoudia, ñoom ñaar seen leadership fii ci Malika. Seen leadership kenn contesté wu ko, parce que nekk nañu ay yaay yoo xam ni, nekk nañu ay jigéen ñoo xam ni, defe naa ci jigéen ñi gën a ràññeeku ci Malika, hors de Malika, ñoom ñaar ñii ci jigéen ñi gën a ràññeeku hors de Malika lañ bokk. Kon jigéen ñi nga xam ne ñoo dëkkee Malika yépp war nañu roy ci ñoom.
Ndax seen njàmbaar, seen fulla ak seen fayda bi tax ñu am ay ndombo tànk ca kaw, ba fu ñu Taxawu Sénégal ñu mën leen reconnaître ci seen leadership. Mën naa wax ni jooyuma leader xale, xale leader, ndax sama ñaari Fatou yi, muy Fatou Diop mii ak Fatou Touré. Li ma gën a naw ci ñoom ñaar la, muy fulla ak la recherche du savoir. Ñaar yooyu dafa am solo ci xale. Xale bu amee fulla, am jom pour bëgg a xam, xale yooyu mën nañ compter ci ñoom. Te gis naa ni ay xale yu am fulla lañu, te ay xale yu am fulla ci wut xam-xam, sàkk ko, te aussi di ko jëfe. Kon Fatou, mes deux Fatou, je vous appelle affectueusement mes filles, parce que vous êtes mes filles yoo xam ni je reconnais, je vois en vous Safiatou bi nga xam ni sama doom la, ak Soxna ak Banglano mi, ni ma leen di xoolee comme doom, noonu laa leen di xoolee comme doom, parce que dama gis ni ay xale lañ yoo xam ne xale yu am jom lañu, xale yu am fulla lañu, te xale yu xam fi jëm la. Kon maa ngi leen di sant, di leen encourager, di leen encourager. Fu ñu tase dinaa leen xamal ni leen lii poète bu mag, muy kilifa bu mag bu dëddu ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, li mu wax ni: que peut-on espérer de la jeunesse si elle ne cherche pas à cueillir les fruits de l'instruction, cette meilleure cueillette? Que peut-on espérer de la jeunesse si elle ne s'emploie pas à acquérir convenablement demain les besoins de la nation? Donc ñaar yooyu, à chaque fois fu ñu tasee dinaa leen koy fàttali pour xamal leen ni ñun am nañu yaakaar ci yéen, te itam vous êtes dans la bonne voie. Loolu laa leen di ñaan, ngeen baal ma ak. Asalaamaaleykum wa
Voilà, léegi dañuy jàll ci remise des diplômes yi nga xam ne jàpp nañ bu baax ci bis bi.
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, think it's empty again. Better fill it up before I go. 'Cause I'm loving it, feeling it, touch me and being it, see what I see in it.
Adama Bintou Diallo, vous êtes appelée pour faire votre poème en wolof.
Adama Bintou Diallo. Tey dama présenté wu pour lire le poème wolof. Suñu jigéen. Teraanga ñeel na jigéen àdduna. Moom ñu tàggat ndaw réew mi. Jubanti ci mi teel. Bul ko toroxal, bul ko nasax. Nañ ko jàppee ni suñu yaay, jox ko cër. Ndax jigéen mooy jur, jigéen mooy yaay, jigéen mooy jiit, jigéen mooy àdduna.
Merci. Turam ak santam. Nuyu ñëpp, nuyu ñëpp ñi fi teew, taaral sunu bis bi, rafetal sunu bis bi. Di leen gërëm, di leen sant, di am contentement bu baax ci seen déplacement. Di wax nag FLM groupement féminin la, comme nuñ ko waxee rek. Suñu nee groupement mooy mbooloo. Dañoo boole jigéen ñi pour def leen ay leader. Comme son nom l'indique, ñu ne femme leader de Malika. Dañoo gis seen suñu yaay yi, ñu ci mel ni ñoom madame Keita di def lu rafet ci biir dëkk bi, ñoom Khoudialaye Sow ak ñëpp ñi nga xamante ne dañ leen jël comme marraine ci jour ci bés bi, ñuy liggéey lu rafet ci biir commune bi. Ñu gis loolu teg ci suñu bët. Te tey jii bu ñu jëlee micro trottoir yi, koo laajte jeune fille yi, lu mu lay njëkk a wax, dañ la naan ñun réseaux sociaux la ñu xam, ñun make-up la ñu xam, ñun message la ñu xam, ñun suñu bopp yi dara nekku si. Ñun ñu ne nag léegi ñun en tant que jeune fille loolu dafiy jeex, parce que ñun dañoo am wàll ci commune bi. Ay ndaw lañ, mais dañoo xam suñu bopp, xam fu ñuy teg suñu tànk. Duñu nangooti nekk ci ginnaaw. Saa ñu demee réunion, appo si si bi ak wii wii bi, loolu la ñuy arrêté. Am suñu fulla, am suñu jom, def suñu groupement, ut ay formation, mooy voies et moyens yi. Formation yi lu ci mel ni lan, ñu dañuy ut formation communication, jàngal ndaw yi nan la ñuy waxee, nan la ñuy waxee ak seen kilifa yi ak ci mbedd mi, képp ku ñu mën a tasante, ñu xam ne ñu jëflante ak ñoom. Ñu ne dañuy ut informatique, ndax outil boo xam ne dafa am importance trop. Dañuy ut transformation agroalimentaire, lépp rek ak yeneen i formation yoo xamante ne dina yokk compétence su jeunesse féminine bi.
Ñun dañoo bëgg a créer ay jeunesse finie yoo xamante ne ay leaders yu jeex tàkk lañ am, compétence yu jeex tàkk, ba fu ñu génnee ci hors Malika ñu respecté leen, ci biir Malika ñu respecté leen. Ba tax na maa ngi leen di sant, di leen gërëm, sama membre yëpp, di leen jox respect ku nekk ci yéen, ndax jàppale ngeen ma boobu ba tey ñu ciy dem di dem ba agsi fii ñu agsi. Léegi à part boobu, damaa bëggoon wax ni sunu mouvement yi bëggoon nañu ma lancer appel ci autorité locale yeeg sunu parents yeeg jeunes filles yi, ñëpp ñu ñëw jàpp si, ndax ñu participer bu baax ci développement local bi, ndax jigéen moo mën a teg loxoom. Sànq madame Keita wax na ko, pour ñu mën a jëm ci kanam, ndax jigéen lu mu teg loxoom rek Yàlla da koy barkeel. Léegi bala su ma jógee ci foofu, damay remercier ñi fi teewoon tey ci bés bi yëpp, rawatina ñi nga xamante ne jàppale nañ ñu bu baax ci côté financier, ci côté moral, ci côté matériel. Dañ ñoo jàppale bu baax a baax a baax. Ku ci njëkk mooy madame Keita, mu ngi lay sant di la gërëm, ndax bés bi mënul agsi fii sans yow. Chaque jour da nga ñuy woo, di ñu conseiller, di ñu wax lu baax, di bëgg ñun ñu teg suñu tànk fu wóor, di bëgg ñu teg suñu tànk fu ñu baax, di wax ni am nañu reconnaissance bu baax a baax à ton égard, te duñu nekk lu ñuy fàtte tey tey tey. Di remercier, bu ma jógee foofu noonu, di remercier madame Keita, wax naa ko, di remercier Abdoul Dem nga xamante ne jàpp na ci bis bi, ak Aminata Ciss, di remercier Papa Gueye, di remercier Ndeye Maguette Dramé ak Alioune Mbaye, di remercier Mame Fatou Dramé, di remercier Modou Ndiaye nga xamante ne moom local bi, di remercier madame Samb, di remercier Abdoulahad Diané nga xamante ne maak moom ci amicale élèves étudiants ñoo fa nekk social bi, muy liggéey lu rafet, ñuy liggéey lu rafet, di ko remercier bu baax.
Dañoo bëgg a jox suñu bàjjen, suñu bàjjenu gox, suñu bàjjen Bousso, mu sànni si ñaari kàddu rek, ñu daal di jox suñu président mu daal di tëj cérémonie bi. S'il vous plaît, tàcc leen.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di gërëm madame Keita. Mais newuñu ci maison de la femme yi rek, buñ bàjjan yi ñëwee ñu ne lakkale ngeen, bu ñëwee ngeen recevoir, ñuy wax ak yéen, ngeen recevoir ni ba mu baax, def ba mu baax. Yal na sa jàmm yàgg. Xale bu baax nga, xale bu yaru nga, munoon nga di ñoo la mag, waaye comme morom lañ la def. Kii moom dama koy bàyyi ak Yàlla ak sëñ Babacar Sy. Kii mooy sunu bàjjen, moo ñu jiitu ci bàjjen, moo ñu formé ci bàjjen, lu ñu xam Yàlla ak moom la. Yacine Mar mii moo ñu jiitu ci bàjjen, moom moo ñu formé. Moo bu ma am na koo xam ne que dafa amoon problème tribunal, moom mii moo ne ma demal nga ñibbi, bu fu ne di lijjanti kenn ndax bàjjen du yegg si tribunal. Baat boobu du ma ko fàtte, chaque jour fu ñu tase ma wax la ko. Yal na la Yàlla defal jàmm. Xale yi nag na ngeen góorgóorlu, ngeen am jom. Jigéen day am fulla, am fayda. Ñun liñ toog ba nekk bàjjanu gox, nit ñi ñooñu xool bëgg ñu xam ne ñun dañoo gore ba pare mën a muñ. Dinañ la saaga, dinañ xuloo, leneen la ko wax, mais da ngay muñ. Jigéen day muñ, boo muñee rek am lu baax. Te seen affaire bi ngeen commencé, yal na ngeen ko yàggale, yal na leen doon ay millions ngeen am ko ci barke Serigne Babacar Sy, ci barke Seexal Khalifa. Jërë ngeen jëf.
Ndax yéen a ngi liggéey bu baax.
Voilà, jaajëf suñu bàjjen. Am na kàddu yu rafet yi nii mënul woon ñàkk. Ñu ngi lay santaat bu baax, di la gërëm ci teewaay bi, di sant ñëpp ñu fi ñëwoon tamit, di leen gërëm tamit ci seen teewaay, di jégalu ci suñu guddaay. Ñu ngi jox présidente képp kuy élève ak kuy étudiant fii ci MIM Malika, ñu jox ko kàddu mu daal di lancer ay message, daal di tëjaale cérémonie bi nga xam ne moom dafay ñëw en tant que deux postes la fi yor, day nekk présidente amicale, nekk membre bureau. Donc ñu jox Fat Diop la parole.
Salaamaaleykum, maa leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di njëkkal si nuyoo bi suñu yaay Ndeye Anta Diop, madame Keita, nga xam ne dafa nekk suñu yaay, nekk suñu lépp. Li suñu bàjjenu gox bi wax léegi, suñu yaay ji dañ koy dëggal rek, ndax xëy na yéen sax xaw ngeen a bokk génération, waaye ñun ñi nekk xale sax noonu la ñu jàppee. Bés bu nekk mu ngi ñuy nemmeeku, di xool ci lu ñu nekk, te loolu yombul ci jamono ji ñu toll nii. Di jaajëfal aussi suñu beneen yaay bi mu àndal di mama Yacine, kàddu yi am na solo bu baax, ñu ngi lay gërëm. Di remercier bépp marraine bu fi teewoon ak membre yi nga xam ne ñoo jàppale Soxna Fatou Touré, di présidente, di jigéen boo xam ne xëy na mën naa wax ci moom lu bari.
Man nag présenté wu ma, xëy na Faj Khady présenté na ma. Man maay présidente amicale élèves étudiants de Malika. Ñu ngi jaajëfal, di jaajëfal suñu DJ bi, DJ Trans, di jaajëfal Moustapha. Donc ñu ngi remercier ñëpp daal. Merci beaucoup.
Dafa am tuuti lu ma fàtte rek, ngeen baal ma. Fatou mii moo yëkkati affaire bi ba ànd ak xale yi, wante Fatou mii ku ko jox sa doom rek sa xel na dal. Man heure bu damaa jël numéro téléphone am, heure bu sama doom fu mu ànd ak moom, bu ma ko woowee mu ne ma mu ngi nii sama wet, te loolu rek sant Yàlla la. Jàpp leen ci Fatou. Fatou wóolu naa ko, doyloo naa ko. Yàlla na taxawaay bi yàgg, li nga bëbët Yàlla na nga ko yeggal.